Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante, dañu koy tënk ci lii nga xam ne moo nu fi dajale, muy jooxe waxtu sunu Boroom bi. Bokk yi, nit ki lu mu tàmm mën na ko miin, te bu ko miinee mën na ko yab, te bu ko yabee jariñoo ko dana jafe lool. Wolof daf koy misaal ci ne xorom bu yabee ndox, bu yàggee rek dootoo xàmmee xorom ak ndox, ndox da koy wan na. Yal nañu ci Yàlla musal. Tomb bi mi ngi jëm ci fàttali benn ci farata yi nga xam ne amut noor, amut nawet, amut it weer sàngam daa jot, xew sàngam am ca rek ñu di ko jooxe, déedéet. Doonut loo xam ne dañ naan su ko nit ki defee benn yoon ci dundam wàcc na ko, ni aj Màkka, wala at mu jot su génnee asaka jaanam wàcc na ba déwénaat, wala ba muy amaat lu mu génne war asaka ca ya ñuy génne ci ab lim. Doonut ne it dañu koy taxawee guddi gi bàyyi bëccëg bi, waaye mooy farata ji nga xam ne moom la ñuy taxaw juróomi yoon bis bu set, moom la ñuy taxawee juróomi yoon bis bu set. Bés nag mooy bëccëg bi ak guddi gi. Muy farata. Farata boo ko déggee mooy loo xam ne luñ ko tudd rek mënu caa ñàkk. Tey ku fas yéene togg, su limee yemi lim yépp, ñu ne ko fàtte nga ndox, mu ne du ca dara, nar na leneen lu bokkut ak togg, waaye ndox mënu caa ñàkk. Moom la boroom téere ba di wax ne fa waajibun laa yaqbalu nafya bi xaal. Luñ ne lii farata la ci mbir rek mënu caa ñàkk. Farata jooju nag, ku dib jullit di mu kàllaf, amum xel, gàllu na ci aw loosam, moo xam muy boroom alal wala ku amul dara, moo xam muy ku wér wala ku wéradi, góor la wala jigéen la, ma nga ca dëkk ba mu dëkk wala dafa tukki. Jàmm am na, dara xewul lu dul jàmm, wala fitna am na, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Loolu lépp du tax mu taxaw moom. Su ma ko gënee jegeel si daal, mi ngi mel ne lekk ak naan. Bokk yi, amul benn xew-xew bu rëy buy xew, moo xam muy xew-xew jàmm moom rawatina ca, waaye xew-xew boo xam ne bii bu metti la ba tax ñu ne bu kenn togg, bu kenn lekk, déedéet. Bokk yi, ponk boobu mi ngi mel ni ci jullit lekk ak naan, lu mën a xew du taxaw, lu mën a xew du taxaw. Wala iyaazu billah, sawara dana dugg ci ab dëkk wala ci ak kër, ne ko fuuf ba dara desatu fa. Buñ ne mbaa kenn gaañuwu ci, ñu ne alhamdulilah kenn gaañuwu ci, nga dégg jigéen ne xaaral ma ñëw taali añ wala ma taali reer, te moo ne la ko waral mooy sawaraa leen ko teg, leen daal sawaraa leen ko teg, waaye la muy junj rek mooy lekk ak naan a mënut a taxaw, lu mën a xew day am. Buñ ne mukallaf la war nag, kan mooy mukallaf? Am na ay nattukaay yoo xam ne ashariatul islamiyya moo ko tëral. Su nit ki gënee àdduna ba yàgg, aw yaram tàmbalee soppiku, aw yaramam ci nii ak ca naa, waaye ba ci gën a gàtt daal mooy képp koo xam ne élection yi di ñëw dana mën a wate ji, kookee mooy mukallaf. Ku mën a wate rek moo tudd mukallaf. Su boobaa li waroon ndeyam ak baayam dafay daal di war, du ko wàcc mukk ba ba muy faatu, cig wér ak cig wérati. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne Moom julli, julli rek mooy dalum xelam. Maanaam bu jullee sama rek am xelam dal. Te loolu ñi ciy góorgóorlu xam nañ ko. Kenn ku nekk xam na ne su nekkee ci yitte ba tëdd jot, xelam mi ne yar ci julliwut gee, bala moo am jàmm da ko def. Doonte seytaan da cay laxasu nag léeg-léeg, ni ko sëriñ mag bi jàngalee ci téere bu ñuy wax Masalikul Jinaan ak yeneen téere, ne nit ki su jógee bëgg a defee lu baax, seytaan da ko naan xaaral tuuti, xel ma te caa jóg, mu ne ko gaawal def ko bokk. Xel ma te caa jóg ci def ko na mu ko war a defee. Bu ko defee ba noppi, mu ne ko gaawal wan ko nit ñi ndax ñu gis ko. Yal nañu ci Yàlla musal. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon: ju'ilat qurratu ayni fi salaa. Daana wax léeg-léeg Bilaal it: qum yaa Bilaalu fa arihna bis salaa, waxtu wi jot na, jógal woote noddu ñu julli ndax xel yi dal. Yàlla na nu ko Yàlla jàppandalal. Muy ponk boo xam ne nag suñ ko doon misaal ci mbaar mii nga xam ne moonu tiim, mooy kenoom yii. Bokk yi, ab tabax nangu na lu nekk, nangu na ko ca daaj pont, nangu na ku ko xolli raaxaat ko, nangu na ku ko xolli taaxaat ko, taax daax ko, ŋànk ko, nangu na yooyu yëpp ba mu des nag dindi kenoom ya. Kenoom ya moom suy dañ ba cay mujj, ña ne ca biir bay boo ñu seet fu ñu jëm, lu ko may mu daanu ci seen kaw. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax waroom xam-xam yi juboo nañ ci ne ku bëgg a xool ak ruuxam ba xam mi ngi dund waaw wala déet, la mu waxante woon ak sunu boroom te nit ñi seere ko, ma ngay wér waaw wala déet, mën na koo xam. Na xool digganteem rek ak waxtu yi suñu boroom yi. Su fekkee saa su jotee balaa am jàmm da koo jooxe, ci lay dem ba tàmm ko, ba tàmm ko, ba nga xam ne day mujj neex ci moom lool. Moo tax mag dañoo ñëw ne ko diw day ak julleem kenn mënu caa ànd ndax day yàgg lool. Mu ne da koo bëgg a jox ak xam rek. Ñu ne ko keneen day moom julleem kenn mënu caa ànd ndax day rapp rapp rek ni ginaar di fore. Mu ne daa bañ seytaane jax-jaxal ko. Xanaa kooku sikkalu sa genn julli, sikkalu sa genn nam koy defee daa yeex ba kenn mënut a ànd ak moom. Mu ne da ko bëgg a jox ak xam. Ku ko mën defee ko nam koy defee, soo ko mënul, ku ci nekk mën na koo defal boppam. Kii daa gaaw ba bala ngaa rukkoo mu siggi, bala ngaa sujjóot mu siggiwaat. Mu ne day bañ seytaane jax-jaxal ko, waaye xam na ne warugar la ci moom. Donte nag jox ko xaqam jim jëkk a wax moo ci gën. Moo tax di ca niig niigal, ku ko tàmm ba tàmm ko, na xool ab xolam ba xam xol ba ngay dund waaw wala déet. Ndax kat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ci Alxuraan ne Yàlla ne ko na nga xamal ñépp ne julli day dox diggante nit ak defub safaan, day defar nit, day defar nit. Waaye ngi nii woon joo xam ne daa gis seen soxna, xel ma ne ca lool guddeeg bëccëg, ba mu wax ko ay waxam. Soxna sa àggee ko boroom këram ne ko diw daf may wax nangam. Boroom këram ba ne ko ay ca woo ko mu ñëw, mu ne ko fexeel ba 40 fan yi ci suñ kanam, bis bu set naa la gis jàkka yi waxtu, naa la gis jàkka ji waxtu yëpp rek. Su boobaa loo bëgg danga ko def. Ba mu defee 40 fan ya, ñu ne ko la nga waxoon mat na de. Mu ne xalaatatuma ko. Kooku jullee ko defal. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Moom nag mu am ay waxtu woo xam ne ku ko jiitu tuddagu ko. Fi mu ne nii lu waay bëgg bëgg lu baax, su ne woon day julli timis it, dee su ko jàppee julli timis jotagul. Waaye fi mu toll nii su ne nekkee ci ay yittey boppam it ba waxtu ñaari xaaj yi mu am, muy wiñ ci gën a taamu, muy bopp ba weesu na, cat la weesu ba beneen waxtu duggaat woo xam ne laa lewuntawtug wii dara mën naa fay, waaye bokkut ak joxe julli ga ca waxtoom ba. Donte nag kooku jàmbaar la moom itam. Moo tax suñu Boroom ne inna salaata kanat ala al muminina kitaaban mawquta.
Waxtu la am woo xam ne bii nit ki daf ciy wéet ak suñu boroom moom daal. Bokk ji bokk yi lu jàkka ji xumb xumb ak lu mu fees feese ku nit kaar kaar, du tee kenn ku ci nekk lañ ko digal mu di ko wax, Yàlla la ko séqal, mook Yàlla, mook Yàlla daal. Su ko defee kon jataay bu nit di waajal ngir gise ji ak diw, di ko waajal nam ko war a waajale, lam cay wax ak nam cay soloo ak la muy lay, buñ ko laajee lii ak laa, suñu boroom rek moo ko yeyoo, moo ko gën a yeyoo. Ndax kat du nax kenn, waaye kenn mënu koo nax, te lu waay def mu bindal la ko. Te ginnaaw dañoo jëm foo xam ne dara du fa doy, nañ fexe ba yóbbante fa lu bari, ndax kenn du fa yóbbaale lenn lu bari, dañ ko fay fekk rek. Buñ ne ku mën a wate nag, góor ak jigéen ñooy wate ci réew mi. Bokk yi julli kan lay toog di ko xaar? Mooy jigéen joo xam ne daa am ngànt, wala kuy soog a am doom te jaar ko fi ko Yàlla daan jaarale, di soog a am doom jaar ko fi ko Yàlla daa jaarale. Ñooñu moom julli day taxaw ne na leen yéen bàyyi naa leen xaar ba ci kanam tuuti, dem ci ñeneen ñi ci des. Waaye góor goo xam ne dana léegi dara jotu ko, moom sëriñ bi wax naa ak moom ci ay téeréem. Am na téere bu ñuy wax Aljawharu Nafis, mi ngi ci way Al Axdari. Am na ci faslu boo xam ne mu ngi ko tudde faslun dhukira fihi salaatul maridi min qiyaamin wa julusin wa xukmihima. Maanaam bunt bi ñaari bunt la téere boobu am, am 20 fasl ak juróom benn. Waaye am na ci bopp lam cay jàngale mooy ku wéradi koo xam ne jàpp na ne moom fii ne julli wàcc na ko. Mu ne ah, waroom xam-xam yi de nee nañ juróom-ñaari anam yi ñuy jullee mi ngi nii, gannaaw wéradi dikkal na la. Ki nga xam ne dara jotu ko mën naa taxaw ak tànkam ne kem mu taxaw, kooka moom sañ bañ la. Su fekkee mën naa taxaw ak tànkam waaye bu wéeruwut mën naa daanu it, may nañ ko mu wéeru, muy ñaar. Su munta taxaw tem, munta taxaw te wéeru it, mën naa gàpparu. Bokk yi kuy gàpparu nag day yëkkati tànkam day joram. Su ko mënee tam bañ a mën a wéeru ci lal bi. Dugg naa ci ki nga xam ne daa wéradi ba ay bokkam amatuñ ci moom yaakaar. Ca néeg ba la ko lépp di fekk, lu muy defit ci néeg ba la koy def. Kooku la sëñ bi waxal nu muy jullee. Su mënee gàpparu bañ a wéeru ci lal bi, mu gàpparu bañ a wéeru ci lal bi, muy ñett. Su ko muyut mu gàpparu te wéeru ci lal bi, muy ñeent. Su ko muyut na tëddee ak wetam, ndeyjoor si gën su ko mënee. Su ko mënut mu tëddee càmmooñ. Su ko mënut lu fa sës, juróom benn yëf tudd naa ko, ba ca des mooy jaaxaan. Ñu ne kuy tëdd ndeyjooram ak càmmooñam ni muy jullee, mun a junj rek, junj junj rukkoo yi ba ñu xam ne bëgg naa rukkoo, bëgg naa sujjóot, waaye mënatu ko. Loolu nag ka koy jéem mooy ka ko xool ba tàmm ba waxtu wi saa bu jotee fit wi ne tërët, balaa am jàmm da ko def. Dëgg-dëgg foofu nag ci suñu gis ku fa àgg moom ñun dañuy jàpp ne cim xel, doonte xel moom lislaam soxlawu ko àggun ci àtteem, dañuy defe ne kii lépp wàcc na ko, dépasse waratu ko, warut a jënd ordonnance dañ ko war a jëndal, warut a dem xew dañ ko caa war di demal, warut a dem fii ak faa. Waaye ndekete yoo Yàlla moom mi ngi taxaw rek ak ndigalam, li fekk guugaa ngi dem ak dikk, soo ko wooyee mu wuyu la, moom wàcc ko subhanahu wa taala. Moo tax kenn ci mag ñi dëkkoon ci dëkk bi demoon na ba xàmmeetut ay doomam, ndax at yu bari xel mi xaw a di soppiku. Bu ne ko kooku ku mu ne ko man la diw, mu ne ko diw man, mu ne ko sa doom, mu ne ko man kay mosuma am doom ji tudd noonu, te xamoon na. Waaye nag kenn dawu ko génneel jukki bi alxuraan bi mu war a jàng ci alxuraan bi, waaye kenn dawu ko waxit waxtu wi jot na. La ko ko may nag mooy daf koo tàmmoon ci ndaw ba màggataale ko, xel ma cër ya tàmm ko. Saa bu ñëwee mi ngi mel ne montar boo def mu di la yee 4 waxtu. Saa bu agsee ci 4 waxtu, moo xam ngay nelaw wala nelawoo, waaye dana sone, dana sone ba sonn, def la mu war a def. Cër yi ñoo koy tàmm gannaaw bu ko xol bi fase.
Yàlla nañu ko Yàlla jàppandalal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax na ne bi muy firi aaya boobu nga xam ne mooy loolu nekk ci aaya utlu ma uxiya ilayka min alkitab wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Dafa wax ne yéen ñii kenn ku ne ci yéen bu fekkoonte ne ak dex daa romb biir buntu néegam, muy def bis bu set mu génn sangu ci dex gi juróomi yoon, ndax des na jàmbat ci moom ab tër? Ñu ne ah déedéet. Lu tax? Xanaa sangu sangoo gi. Mun a jullee mu noonu. Wax na ko ci njàpp, wax na ko ci julli. Araaytum law anna nahran bi baabi ahadikum yaxtasilu minhu kulla yawmin xamsa marratin hal yabqa min daranihi shay'un? Qaalu laa yabqa min daranihi shay'un ya rasul allah. Qaal fa dalika mislu salawati alxams yamxu llahu bihinna alxataaya ay aldunubu saxira. Moo tax lu mat a taxawe la, loo xam ne nañ xam ne kenn defalu ko kenn nag. Ndax kat bokk yi, gone gu mën a gut a lekk, amaguti gëñ, manis naa waajal yu nooy sexal ko, waaye ca lay wajur mën a yam nag. Su dee koo xam ne mën na yëy tuuti, mënees naa ko sàjjala sàjjal ba mu xaw a mokk, waaye mokkali ko, falu ko ba mu mokk, mu wanaasu ko nag. Kenn ku nekk yaa ko mënal sa bopp. Su ko defee nag mu ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku faatu ku nekk moom la Yàlla di jëkk a seet ci ay këyitam, moom julli. Su fekkee kooku góorgóorlu na ca lam man, yaa ngi des yépp Yàlla mën na ko bañ a xool, mën naa sukkandiku ci julleem gi jéggal ko lépp. La ko waral mooy li tax ma ne du ñëw at mu jot, mooy asaka. Du loo xam ne tam benn yoon lay war nit ki ci dundam it, mooy aj mag. Waaye weeru ko rek daa am waxtu, waaye yooyu yëpp ku koy def da koy boole di julli. Su fekkee bi mu def ko juróom yoon te mënu ko nam ko war a mane nag, yaa ca des yi ñëw par at wala benn yoon la koy war ci dundam te mësu ko def ci dundam sax far, ndax amutoon kàttanam, muy aji Makka, waxaale wuñ yooya. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon Yàlla nañu ko Yàlla déggloo te jàppalal nañu ko. Sëñ Falilu Mbakke nag, nit ñëw na ne ko fa nga ma tegoon de maa nga fa. Mu ne ko ca daara ja. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko foo toll fi mu ne? Mu ne ko fànn yu bari kay moom teeg naa leen. Mu ne ko goo ca gën a jekku? Mu ne ko fànn gi ñuy wax fiq. Mu ne ko goo ca loo ca gën a jekku? Mu ne ko julli moom xam naa charte yi tax mu wér, xam charte yi tax mu war, xam ay farataam ak i sunnaam ak i fadailam ak i mandubaatam ak nañ koy waajale. Yi tax mu wér ca la bokk. Lu ci tàmbalee dang daayit mën naa fexe ba defar ko. Mu ne ko jàmbaar nga de, xam julli, mën a julli nag, nangoo jullee ko gën. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.